Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw te bon ja xewoon keroog ca Bargny, di benn xale bu jigéen bu toll ci 8 at bu ñu fekkoon mu faatu cib tabax bu yeggul. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi tey mu leer. Ubbil yéenekaay bi, ki ñu jàpp ne moo def loole, yéenekaay bi nee nañu takk der yi teg nañu ko loxo démb, ma nga ñu garde à vue. Journal bi dolli ñu ci ne ci ay xibaar yu ñu am, gone gu jigéen gi kenn violé wu ko ni ko ñu bari njoxte. Autopsie ba lim wax moo di dañu ko xoj ba mu jaare ci xëcc. Ci xët mu njëkku Libération yi te xibaar boobee moo fa nekk, mi ngi ñuy xamal ne ki ñu yaakaar ne moo yóbbu xale bu jigéen bii di Anta Ndiaye cib tabax bu yeggul faat ko fa, gaañ yi di takk der yi jàpp nañu ko démb ci ngoon. Ab complice am la ñu njëkk a jàpp ci suba si, moo yoole waa ji, gaañ yi wër ko ba gis ko jàpp ko. Autopsie baag la ca tukkee, Libération nee nañu dàq na waxi viol. Nee na li faat xale bu jigéen bi moo di xoj gu metti gu ñu ko xoj, loolee moo ko xëj mënutoon a noyyi ba ca la jaare ñàkk ba kanam. Am na it lu ñu ko dóor. Tir bi nañu Anta Ndiaye di xale bu jigéenub 8 at bi dëkkoon ca Bargny, dañu ko sàcc bu nuppi rey ko. Vox Populi nañu ki ko rey jàpp nañu ko démb. Anki dina kay xëy jàpp gémmiñam boole ko yéemu ci bakkan yu bari yuy rot ci réew mi ci Mali foro. Journal bi nañu ci ay fan yu néew gis nañu ci réew mi ñu ñu fi faat ak ñu fi doon jéem a faat ñu rëcc. Ci ñoom am na ca ñaari tuut tànk. Kirim yi ak ni ñu melaat ci réew mi, anki dina kay nañu moo joo askan wi ci njàqare. Li joowoon askanu Sénégal ciw naqar di mbirum dem si Yàlla Asu Soxna. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëyee bésub tey ba di ñu wax ne coow ak mbamb ak pression yi ci amoon lépp ci njégale la mujje. Njabootu dem si Yàlla Asu Soxna jéggal nañu waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, baal leen ginnaaw ab médiation di tànki jàmm yoo xam ne kilifa diine bii di Thierno Bachir Tall dox na ko ca. Le mandat nañu donte famille omarienne bi dox nañu ci ay tànki jàmm def ca médiation ba waa kër ndem si Yàlla Asu Soxna baale, waaye loolee du tee yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñu tudd ci faatuk Asu Soxna, ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt, ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem seen kër ndaxub liberté provisoire. Ñoom ñëpp tey ji la ñuy taxaw tribunal. Ma taxaw ci tourisme bi ak ñaxtu yi nga xam ne ñi ca yëngu ñoo ngi koy def. L'As, L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Le Quotidien, ñoom juróomi journal yépp ci la ñu xëy. Kàddu yi Mamadou Racine Sy ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu fay xam le ne état bu Sénégal yi mu diggee woon yépp ne dana ko def ngir suqali tourisme bi ci réewum Sénégal, dara la ca deful. Ci L'As mu nañu fa ñun dañoo mel ne amuñu ministre du tourisme. Ministre du tourisme bu Sénégal di Aliou Sarr, Les Échos nee nañu ñi yëngu ci wàllu tourisme bi jéppi nañu ko. Nee nañu Alioune Sarr ministre transport aérien la gën a doon ci ministre du tourisme. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne Racine Sy ak ñi mu àndal li ñu bëgg moo dañu teqale séparé ministre tourisme ak ministre transport, jël tourisme bi dénk ko beneen ministre ngir mu doxal ko. Journal lay fo nañu waa FOPITS di kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu tourisme nee nañu na ministre Aliou Sarr jublu ci seeni mbir bala ñuy jublu ci ay mbiram. Nañu jublu ñun ci meneen mbir mu di ci élection législative yi ñu jëm. Gaa ñi ñoo nga ci parrainage yi bu baax a baax. Lii Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne ministre microfinance di Zahra Iyane Thiam moom ak ñi mu àndal dajale nañu 5000 parrainage, 5000 parrain ca Sicap Liberté ngir Benno Bokk Yaakaar ñu bokk daje ji ci Libération. Lu doy waar, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu def footballkat bii di Papis Demba Cissé. Ubbil journal bi. 2 milliards di 2 milliards yu tojul dërëm moom lañu ko dóor. Benn l'homme des affaires bu ñu naan Mamadou Diène, ñu gën koo xam ci Maadu, moo ko ñande lañ set. Ay projet la ko tegal, Papis Demba Cissé dugg ci dugal ci 2 milliards am, ndeke projet waxi kese la. Ci la footballkat bi porté plainte, gaañi mandat d'arrêt international Maadu ba démb lañu ko jàpp ci aéroport Blaise Diagne.